أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Waaw, kon soppe Farouk TV ñoo doon posé ay question lu jëm ci wàllu concours bi. Waaw, concours bi, comme ni ngeen ko laajee, bii mooy septième édition bi. 2015, comme ni ko sëñ Talla waxee léegi, ci lañ defoon première édition bi. Li ñu doon def fii moo nekk comme finale départementale. Gis ngeen ñi ñu doon lim, lim nañ commune yi wër Mbour, lu mel ne Toglu, Sindia, Thiadiaye, Malicounda, Warang ak Mbaleen. Ñoo ñëpp ku nekk amoon na fi candidat. Yàlla dogal nag, comme niñ ko waxee léegi ci bi ñuy lim résultat yi, ñi bindu woon ñëpp 43 personnes lañ. Am na ci kenn ku âgé, ñu génne ko, mujj ñu ko déglu. Ñi des, am na ci ñoo xam ne dañoo ñëwul. Li ñu déglul mooy 39. Ñu leen dégloo ba pare nag, tànn nañ ci juróom ñoo xam ne ñoo war a wuutu département bi yépp fële ca Thiès. Dégg ngeen sànq ñu ne mois de novembre bi ci la ñuy def concours régional bi, maanaam finale régionale bi. Juróom ñi nga xam ne ñooñu fa war a wuutu mooy juróom ñi ñuy bëgg a lim, di Mouhamad Sow di première bi, Ahmadou Boubacar Diallo nekk deuxième, Malick Touré nekk troisième, Mohamed Diouf, Mohamed Diop nekk quatrième bi, cinquième bi di Youssouf Fall. Kon juróom ñii, incha Allahu, ñooy wuutu waa département bi fële ca Thiès, incha Allahu. Léegi nag, comme ni nga doon laajee ñan ñoo yore woon organisation bi ak ñan lañ ko dénkoon, organisation bi ci loxo Thierno Souleymane Ly mii xaadimu Quran la nekk. Ñun nag ñooy ay tànkam. Moo tax daanaka Talla Diop buy jëm ci concours def naan ma: "Ah, xam naa ne su ma waxee Thierno yow lay yónni, kon naa la wax directement rek pour mbir mi bañ a tardé." Loolu tax lu bari ngeen ñu ciy dégg, waaye nekkul ne dañ cee am benn responsabilité. Teguñu ko suñu loxo, dénkuñu ko, dénkuñu ñu ko, nekkuñu représentant. Ndaw lañu loo xamante ne ni dañuy yónni rek. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ren nag képp koo xam ne bindu na, dafa nekk ne waa niveau national ñoo lancé woon ay numéro, tas ko ci groupe WhatsApp yi ak ci Facebook bi ak YouTube bi, pour ne dañoo bëgg di xam concours bi directement ñan ñoo ciy bindu. Moo taxoon nekkul comme bu njëkk niñ ko daan defee. Bu njëkk dañ daan oo Thierno Souleymane, jox ko date, mu woo ma, yónni ma, ñu def communiqué rajo, woo sëñ daara yi ñi ñu xam, ku ci am candidat nga wax ñu. Ren nag presque ci net bi lañ ko jàllale. Moo tax dëgg la yaatu na, waaye képp koo xam ne déggoo ko woon, nga xam ne du ci ñun. Commission nationale ñoo jël organisation boobu. Ñaareel bi tamit, dégg ngeen Thierno di ko ñaan pour nag bu ñu mënoon yokk âge yi, ñu yokk ko, loolu tamit dinañu dimbali. Kon su ko defee, ni ma ko waxee sànq, ñun dañ ñuy yónni woon rek, ñu doon woote ak a coordonné, waaye dëgg-dëgg duñ ci dara. Ñoom kilifa yi ñoo ñuy orienté, ñoo ñuy yónni. Fii ñu ko doon defee nag di complexe Khalifa Ababacar Sy, ci biir jàkka ji fi lañ ko doon defee. Mag mu baax moo moomoon pàkk bi, di taalibe Serigne Cheikh Tidiane Sy, di Serigne Modou Guèye, taalibe Serigne Babacar bu ñëpp xam, moom moo moomoon pàkk bi ca jamono yu yàgg ya nga xam ne lu bari xamaguñ woon lii. Ci la amoon vision bii moom, ne pàkk bi dama ko bëgg defal Yàlla, tabax fi franco arabe, ñu fi jàng diine ak wàllu àdduna, waaye def fi julleekaay. Yàlla def mu génn àdduna ay at, koo xam ne taalibe la ci moom, jàng na ci moom ci wàllu Alquran, jóge fi dem bitim réew, Am financement bi ñëw mottali yéene sëriñam boobu. Tey foofu lañu toog tey jii di def concours national bi. Su ko defee ñu ngi gërëm waa jumaa ji yëpp, gërëm tamit inspecteur Pape Sow, ndax bi lii paree ñu teg ko ci loxoom, dafa wax Thierno Souleymane ne institut bi mi ngi nii, lépp lu ngeen soxla ci wàllu diine ubbil nañ leen ko. Kon di ko daggee ci classe yi ba ci jumaa ji, waaye bu ñu egsee ci jàkka ji rek daf naan ñu dem leen ci imam. Kon loolu ak ràññee la. Ñu ngi sant bu baax a baax magi jàkka ji, ku mel ne suñu papa Salif Thiaw ak papa Gora Samb ak imam Touré, imam Alioune Touré. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di jéggalu ci kàddu yu jaxasoo yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.